Boulette bi nga xam ne nii nit ñi dañ koy utiliser, ñu ngi koy utiliser parce que dafa am ku ma envoyé message, ma dégg benn mbir bu mu wax, mais nee na bu ma teg waxam, ndax bu ma tegee waxam ñu bari ci ñun. Merci beaucoup ci le cœur du jour bi ngeen di def. Et mu ne ma boo ñu Mouhamed, boo tegee sama wax, nit ñi dañuy xam maay kan. Mais nee na boulette bi ma xam ne moom la boulette nag, benn genre benn affaire boo xam ne dañ koy defar, mais dégg naa ne ñu ngi koy defaree ak ginnaaw këru éléphant, genre su ma juumul éléphant. Mais loolu nga xam ne ni ñu ngi koy def Côte d'Ivoire ak fi nga xam ne nii mooy Bénin, ñoom ñoo doon, ñoom foofu lañ ko doon defaree. Mais Sénégal yi dañ koo jël genre suppositoire, mais dañ koo jël te buñ koy def, ndaw si nee na da koo jël di ko def, mais bi mu koy jël di ko def, merci beaucoup Glo, bi mu koy jël di ko def, da koo def ba pare, mais mu am njeexantal ci moom. Mooy moom dafa nekkoon ak kenn ku góor, mais da koo bàyyi dem nekk ak keneen koo xam ne nii, parce que moom jàpp na ni moom non, ndaw waa ji jàpp na ni amul bon, amul taat. Ma wax wax bi rek nu mu demee, mu bàyyi ko, ku góor ki dem keneen, moom complexe bopp jot ko, mu dem gis li ñuy wax nii, mu dem jënd ko. Bi mu ko jëndee, mu def ko ci ginnaawam, mooy ci ay taatam, ngeen baal ma. Bi mu ko defee commencé, et nee na dafa commencé di am ay picc yuy génnee, ay picc ba pare la am, ba pare génnee am loo xam ne nii taat yi day xelli cam. Lay yéenay kuti dëgg dëgg dëgg, yéenay kuti. Xam nga nit kuy toog ñu wax la jëlal dara nga dugal ko say taat, ngay toog sa taat yi di xelli, ay waay, yaay xaj. Moo taxit ku leen jege ngeen di mel ni ay géej yu géej gu ñu weer ay 15 at. Cam lu ñu leen wax rek ngeen jël dugal ko seen taat yi, te taat yi ngeen di dugal yéen, xanaa nit war naa mën a ibbi xelam xalaat. C'est-à-dire moo tax da ngay jig parfois da ngay dugg fenn, barke Serigne Babacar Sy, nga toog nga yaakaar ne fii dañ fay fii marché géej la, fekk ne ay jigéen ñoo toog. Te nag koo ci gis da ngay gis ku silwiise, koo xam ne boo ko gisee da ngay tiit, da ngay wax ah macha Allah, mais mu jege la di xeeñ loo xam ne nii doo xam fu mu jógee. Barke Serigne Baba, yow sa bopp da nga yaakaar yow la, fekk du moom, parce que kay gis nga ko mu set ci kaw, da nga ko gis mu set wicc, mais nga yaakaar ne yow la, fekk moom la. Moom mooy xeeñ loo xam ne nii day mel ni yit guñ teg mu fanaan 15 at, ñu ne ko xuy génnee, nga xam ne xaj bi bu lay dugg ngay dee. Ay waay, yéenay xaj. Lan moo ko waral? Ay góor, góor yoo xam ne nii yow léegi ñun góor ñi ñoo ko soxla woon, ñoon ñu ñoo koy kaas. Xanaa léegi doy na, bàyyi leen. Yéen góor ñi ngeen doon ko defal, ñoom ci boppam mooy ñoo ne yéen ñoom bëggatuñu kañ xunnu ngeen def, xanaa ngeen mën ko ba. Moo tax it ndaw si nee na bi mu jëlee, ndaw si nee na bi mu jëlee li nga xam ni muy boulette bi di ko, nee na dafa commencé am ay boulette bi dugal ko ci taatami, ngeen baal ma. Nee na bi mu jëlee boulette bi dugal ko ci taatami, nee na dafa commencé am ay picc. Mais bi mu commencé am ay picc, mais li ko ci gën a métti mooy bu toogee taatam yi day xelli. Nee na ma Mouhamed, pour ma wax la rek, rus naa la trop, mais pour ma wax la dëgg, xaw ma ndax mën naa la koo wax. Ma ne ko waxal rek, maa ngi lay dégg. Mu ne ma bu ma toogee sama taat yi day xelli. Ma ne ko cam, lu la ko jaral? Mu ne ma dégguma. Ma ne ko lu la ko jaral sa taat yi day xelli? Mu ne ma ne ko cam, Mohamed, man sama soxla laa lay wax. Ma ne ko waaw, sa soxla nga may wax, waaye ma wax la dëgg bi rek. Yaa ngi xeeñ xunn, yaa ngi ne da ngay xelli.
Yow kay da nga yaa ngi yow lu la ko jaral? Yow ci sa wàllu bopp yaa ma woo, yaa wax loolu. Yow lu la ko jaral yow tey? Merci surtout jël ay boulettes yoo xam ne nii amul benn docteur bu ko certifié, ñu jël ko ne ko dugal ko ci sa yaram, dugal ko ci say taat, ngeen baal ma, mu dugal ko fa, ngeen toog ne lan ngeen bëgg? Ay taat yu rëy, ay taat yu rëy yooyu wala ay taat yu xasaw kay, taat yu rëy, ay taat yu xasaw de cam. Ku la ci jege rek mu mel ni géej guñ weer ay ati at. Ñoo bëggoon bëggatuñu, ñun góor ñi ñoo bëggoon bëggatuñu. Ngeen jël ay bulet ak yu ma xam te nag parfois nga gis ki ñoo xam ne nii nu ñu dëgëree fit ñoom mook Yàlla rek koo xam. Ay nit ñoo xam ne ay jigéen ni seen moroomu jigéen. Moo tax it am naa kenn koo xam ne gis naa ko fa, ma dem ba ci ma dem di ko xool di seetaan vidéo am. Moom nag ak muus day tëj ay commande, parfois day tëj commentaire yi, mën a fen, mën a fen ba nga xamee ni day def ne leen gis ngeen, xool leen message bi ñu ma envoyé, ah man de am na produit bu baax bu ma kon produit bi baax na, fen yi kese. Waaye giñ naa ko ci Yàlla, lenn de laay wax, moom xam naa ne moom buñ ci continuer, moom xam naa ne moom plainte moom dana jëpp fuñ ko foogeewut. Ndax am na yoo xam ne ni ministre de la santé foog mu wax ci. Am na loo xam ne ministre de la santé foog mu wax ci. Ah wax dëgg Yàlla, man de wax dëgg Yàlla, am na loo xam ne bu continuer moom sama yoon nekku ci de. Xam naa dañoo Mohamed mi sot na de, waaye ministre de la santé foog mu wax ci de. Plainte lay def rek jubal. Ah dëgg la, mais loo xam ne da nga koy def génne ci ay picc ñuy wax, mais loolu sax mën na laa jox cancer. Loolu mën na laa jox sax cancer. Mais jigéen yoo xam ne nii yow li ñuy wax mooy am nga complexe boo xam ne nii tey li lay tax nga ne amoo taat, sa taat yi yow boo amee taat yoo xam ne nii moo feeru passé yem, amul problème, wala moog miir bee yem dafa tàcc, loolu du dara, mbaax ko gën. Waaye nga am sa complexe boobu ne léegi xaaral ma dem wuti benn loo xam ne nii kenn xamul ay dayu fas lañ ko defee, xaw ma dayu éléphant, nga jël ko ñi mélanger ko ne ko dugal ko say taat, ngeen baal ma ci ni ma koy waxee, mu dugal ko say taat, ngay yëgër yëgër yi ak say taat yu rëy, est-ce que di nga ko am? Ku la gis kenn xamul looy nuroog, mel ni mbër mu perte, ngay yëgër yëgër yi. Fi mu toll nii instant yi yëgër yëgër yi boo gis nga am say taat yu rëy di yëgër yëgër yi, waaye xañ ko nu da nga ko def de, koo romb mu taf ay nopp, mu taf ay bakkanam cam, koo romb dina tafi bakkanam. Amoo benn nje barki Sëriñ Babacar wàllu ko fi jar ay kapp yu rëy yoo xam ne nii, kapp yu rëy yoo xam ne nii bu la rombee ngay yëgër yëgër yi te xeeñu xeeñ kunnu ngay def, ku la gis ñaan xool leen. Te nag surtout si série yi, série théâtre yi, koo ci gis kappam yaa ngi toll inna maa jëy ni, waaye koo ci gis fi mu toll nii mi ngi xeeñ xonn woon na ma. Man ndaw si bi ma wooyee tey sama xol bi dafa man dama ne mi kii lu ko dal. Ah ma laaj ko ko, ma ne ko ndax sa kapp yi rëy na, est-ce que yi ma am nga ci dara? Mu ne ma tuuti rek. Ma ne ko yaa ñàkk jom, amoo ci dara ba pare am xeeñ xunnu. Xam naa yaakaar naa ne fi mu toll nii man damay man fi mu toll nii dama koy xas, fekk xasuma ko, sama xol bee tàng rek. Mais c'est-à-dire lan moo ko fi jar? Mu ne ma Mohamed, c'est-à-dire man dama amoon far boo xam ne nii daf maa bàyyi, mais bi ma bàyyee am man mu nekkatuma, damaa dem sax ba am ay ni ñu koy wooyee goitre. Te li ma bàyyee koo xam ne nii taatil moo tax expliqué ma. Ma ne ko waaw, mu ne ma léegi moo tax tamit daal ma gis ne affaire yi daal dina dox. Ma ne kon xaaral ma jënd ci. Ma ne ko loo jënd, nu mu tudd? Mu ne ma ay boulet la, xaaral ma envoyé la nga xool. Mu photo ko cam. Mu ne ma ci douche bi la koy dugal, su duggee ci douche bi ju yaa ñàkk jom juutu dugal ko ci say taat. Te xamoo yow kon yow ay day ngay jël, ay day ngay jël dugal ko sa taat yi waat fi nga xam ne nii sa taat yi ay day lay génne. Ngeen baal ma nag, parce que am na loo xam ne nii foog ñu waxee ko nuñ ko war a waxee. Yow sa taat yi ay day lay génnee, mais yow da ngaa jël yeneen dayu nit, ay dayu mala dugalaat ko sa taat yi. Yaay xaj, ngeen baal ma de.
Man du may waxee nii, waaye am na loo xam ne nii foog nga waxee turam, parce que am na loo xam ne mënta nekk. Yow ngay jël ay day di dugg di ko dugal sa biir taatuwaat. Waaye yow loolu moom koo jege moom day kooku jege moom da nga koy rey, ndax xeeñ xunn ngay def, xeeñ xunn. Te nag taat yoo xam ne nii 2 mois lay durer, 3 mois, un an maximum, nga far feebar, nga far feebar. Yow mi ma koy jaay, dama lay wax dugal ko sa biir taat, ma xool ko. Dugalal nga dugal, ma toog 4 mois, 5 mois, xool ndax yow doo feebar wala doo feebar. Bu ma gisee ne am nga ci kii sax, mën a fekk sax xool ndax naa ci jënd. Waaye ku loo koy jaay di waxam rek lay def. Jël naa ko man, gis ngeen, maa ngi nii. Am na koo xam ne nii ni mu dëgëree fit moom, taat yi mi ngi nuroog fer buñ passé. Barke sëñ Babacar Sy, mu nekk ci TikTok bi ne mi ngi koy jaay moom, te moom taat yi mi ngi nuroog fer buñ passé. Mook miir bii mu nekk sama ginnaaw ñoo yem, tàcc la def. Billaahi walaay taalaay, mook téléphone bii ñoo yem, tàcc la def. Ba pare muy jaay naan bu leen ko jëlee, billaahi walaay di yaay xaj, yaa mën a fen. Waaye yow xanaa nga jël ko, yow sa taat yi ngi niroog fer buñ passé. Yow yaa ngi niroog fer passé moom lay nirool de. Ba pare nga am fitu toog ci TikTok bi ne da ngay jaay ay boulet, lekk ko. Parce que am na yoo xam ne nan la ko nit mën a defee. Ba pare nag man xam nga lan moo ma ci gën a métti. Li ma ci gën a métti mooy, c'est-à-dire da ngay gis koo xam ne nii ab dof dof boo xam ne nii, nit koo xam ne nii bopp bi baaxut, mu ñëw gis ko rek jënd ko moom tamit. Man loolu moo ma ci gën a métti. Loolu ma ci gën a métti. Seen moroomu jigéen di wax ak yéen, xanaa ngeen war a xool, c'est-à-dire ngeen xool, c'est-à-dire ngeen war a xool, c'est-à-dire kii li muy wax, c'est-à-dire ndax dëgg la wala du dëgg. Mais ngeen jël mu wax leen rek, ngeen ne waa bàyyi ma jënd ko, ngeen jël ay day dugal ko seen taati, ngeen baal ma, ngeen dugal ko seen taati. Xam ngeen seen taati moom ay day lay génne, ngeen dugalaat ko moom tamit, ne yéen ngeen ngi toog di xaar. Loolu leen xaar moom doo leen xaar dara du lu ay day ay génnaat waat ay xëy kon ngeen di def. Ba pare nag picc yi fees ci seen kanam fi, picc yu baree bare la wax. Nee na moom am na ay picc yu sew yu nekk ci kanamam yi, ay picc yu sew lay gis yoo xam ne nii day génn ci kanam yi. Ba pare nag bu toogee day xel. Nee na moom day am benn affaire buy génn ci cam yaa forox. Man bu ma koy xam naa ne moom xaw ma am nga jëkkër wala amoo waa xaw ma safar moom ñeme na de. Barke sëñ Babacar Sy, xaw ma day ligg, xaw ma fu, xaw ma day ngacc foos, xaw ma nu muy defee, waaye ñeme na xel. Barke sëñ Babacar Sy, forox de di nga ko def. Billaahi man nga xam ne nii suppu kànja bu ma koy togg fii rek, sama jabar ji day toog naan ma ibbil fenêtre yi, ibbil lii. Xam nga ab naar la, xamul ne ma ibbil fenêtre yi. Kon ku yéen kon puuf. Ay bul ay dayu, ngeen baal ma ni ma koy waxee, dayub éléphant ngeen, parce que man sénégalais, dayub éléphant nga jël ko ne day nga xool mu xam ne ay danku éléphant la, nga roof ko ci sa taat yi, toog di xaar résultat. Ay résultat yu day rek ngay am de. Waaw, ay résultat wu day kese ngay am, doo amaat leneen. Ay pup yu xasaw ngay am, foo toog picc day génn. Waaw, xeñ xunn ngay xelli. Man de boo nekkoon sama jabar wala sama gel, man nga ñëw naan, c'est-à-dire bu ma toogee moo tax it, moo tax koo ci gis day, koo ci gis moom day kepp, du ngaa ngi mukk, jamais de la vie. Ngeen baal ma sama waxin bi, nii rek lay def, capp lay def, parce que day xeeñ, parce que xam na li mu def. Koo ci gis kàcc lay def, waaye du def mukk, du toog mukk ba def nii, jamais de la vie du ko gis, parce que day xeeñ, xam na ko. Te koo ci gis day tegalu, day sol ba mu day teg soit beneen slip tegaat ci leneen. Koo ci gis nag mu sol ay yére yu bari, parce que day xel, day comme robinet lu ko fi jar. Ay taat yu rëy, kooko bëgg a defal ay góor. Góor ñi nee nañ ñoom léegi bëggatuñu. Xanaa nag doy na yéen ki taxoon ngeen di def, nee na man bëggatuma, xanaa ngeen bàyyi ko. Ay bulet Ngeen jël dugal ko seen taat yi pour seen taat yi rëy, mu dem ba indi leen ay feebar, ba commencé ngeen di génnee ay picc, ngeen commencé ba seen fi mu toll nii di toog di xel seen awra yi di mais yéen dimbali leen seen bopp. Moo taxit laaj naa ko nee naa ko yow soxna si, yow léegi yow yaa ngi am yow gis naa ne jënd nga bulet yi ba dugal ko ci sa biir taat yi, ngeen baal ma, commencé nga am nga ci, man gis naa ne résultat commencé naa génn. Mu ne ma ban résultat? Ma ne ko am nga ay picc. Mu ne ma waaw. Ma ne ko yaa ngi xel lu xasaw. Mu ne ma waaw. Ma ne ko ak lan, mbaa taat yi ñëw na? Parce que sëñ Babacar Sy, mbaa taat yi ñëw na nag? Mu ne ma déedéet, tuuti rek. Ma ne ko yaay xaj, taat yi ñëwut, di ci xamoo ndax di nga ci jëlee feebar wala déet, waaye am nga ci ñaar moom, am nga ci ay picc yooyu moom, loolu moom résultat bu leer nañu la moom. Bu yeboo ngeen xam ko, ku koy jënd ku nekk na nga xam ne ñaari résultat yi moom d'office nga koy amee, mooy picc yu bari ak ngay xelli dina foos bu xasaw. Waaw, ko moom koo jegee mu daw la, résultat boobu moom d'office nga koy amee. Man ba pare nag nga fekk koo xam ne ni man kooku moom ci gën a yéem. Dama dul taf doomu aadama rek, mais bu ma doon taf nit fii laa koy taf, barke sëñ Babacar Sy, parce que damay bañ a tooñ. Ma gis koo xam ne nii mu ngi ci TikTok bi am fit ñaar, kenn koo xam ne nii moom fen rek lay def, moom vidéo am yëpp ay fen la. Ba pare bu xamee, bu fenee ba pare xam nga ni muy def, barke bu fenee ba pare xam nga ni muy def, day tëj commentaire mi, jël produit bi naan gis ngeen produit bi, li may xamal mooy produit bi nag du boobu de, produit bi moom mooy sama pour sama verre yi la, ngeen xam ko. Produit bi ñaari naa leen ko wax man de, ah am na effet de, ñëpp xam ne day fen. Mu gis commentaire da koy tëj parce que xam ne day fen. Nit boo defee li ngay def jub, da nga koy tijji ñëpp gis ko. Kooku moom ku mën a fen la, xam naa tur bi parce que mu ngi fi, parce que bëgguma taf doomu jàmbur. Non, mënumaa taf, ndax bu ma tafee du baax. Billaahi wallahi taalaa. Te nag li gën a bon mooy douche bi. Douche bi boo ci duggee, douche bi booy génn, douche bi boo ci duggee booy génn sax da nga ciy bàyyi xet cam. Yow nga, c'est-à-dire ñoo xam ne boo demee nga ngeen baal ma, boo demee puu bi da ngay wàcc xet, waaye yow moom boo duggee moom dafay mel ni da ngaa puub te puuboo, barke sëñ Babacar Sy, parce que da ngaa dugg saw rek génnaat, mais da ngay xëj bàyyi nga fa xet. Dinaa wax ci bulet bii, dinaa wax ci koo xam ne nii li muy dund moom yàlla moom moo ko yàlla rek koo xam, ku siw ku ñëpp xam, waaye mi ngi dund lu métti métti. Man nag dama dul taf doomu aadama, te du ma wax ci loo xam ne nii awma ci benn preuve. Waaye man lu métti jigéen wala mu métti nit wala muy dund injustice dama koy teg. Kon bàyyi leen sëñ Fallou bi, justice Fallou, dinaa ko teg fii nit ñu wax ci tey. Waaye bulet bii moom nga xam ne boo demee ba dugg ci, boo duggee ba dugg ci douche bi, boo sawee sax boo demee wàcc fa xet ni yaakaar ne da ngaa puub, mais moo raw ay puub, parce que yow da ngay xëñ xunn gejju ko fanaan nga yow cam yéet. Yow de kenn mënu laa wooyee sax nit moom. Man bu doon maay moom, man boo may foofu moo xamee sama xarit nga, du ma la wooyee lenn lu yéet, parce que yéet ngay mën a yow yéet sax la tane. Ab jigéen nga war a xam ne jigéen nga xam ne boo ko jegee jigéen bu man damay bëgg noonu, damay bëgg xale bu jigéen bu set, boo xam ne bu la jegee day xeeñ xeeñ lu neex, foo ko fekk mi ngi parfum wu, buy tëdd sax day parfum wu. Waaw, nga xam ne kii boo ko jegee macha allah. Waaye jigéen goo xam ne nii boo ko jegee yàlla nañu yàlla musal ci moom. Bel, merci beaucoup. Boo ko jegee kenn xamul li ngay nuroog, waaye da ngay jege sa jaba, jege sa gel wala sa far nga wala sa jëkkër nga tëdd muy def nii naan la xanaa damaa gëmmentuwul, dem toog ci saal ba gëmmentu na de. Barki Sëriñ Baba yaa ngi koy reeb xet. Espoir, merci. Waaw, maa la ko wax, képp koo xam ne nii yaa ngi toog ci sa jëkkër nga tëdd mu njëkk laa tëdd, nga dugg ci douche bi génn, bàyyi nga fa xet de, tëjal douche ba, nga tëj douche ba ñëw tëdd di jéem a def seen kari sol jam karité yu métti, Kenn xamul leen ni takki seeni fer yu ñàkk jom. Boo tëddee mu jug rek, xamal ne maa ngi ca saal bi. Boo ne ko doo tëdd, mu ne la damay seetaani télé, maa ngi ñëw. Barki sëñ Babacar Sy, boo koy xool muy fanaan ci canapé ba, parce que da ngay xeeñ kon nu ngay def. Waaw, demal yundu ko, mi ngi ci canapé bi tëdd. Instant yi boo ko xoolee ma ngi ca canapé ba. Xam nga lan moo ko dal? Mooy da ngay xeeñ ndax la nga def say cëri. Loolu kese la te xamu ko. Mu yaakaar ne ci moom la, mu daw génn, waaye xamul lu xew. Yow la yaay xeeñ xunnu kese. Billaahi wala tali, yow la, yow dongay xeeñ fi mu toll nii, yaa ñàkk jom. Barki sëñ Babacar Sy, merci. Loolu la. Lan moo ko fi jar? Ay taat yu rëy, ay kàpp yu rëy yoo xam ne nii yow kenn xamul ndax feebar nga koy jëlee. Amul te man li ma xam, amul fenn fuñ ko bind foo xam ne nii bind nañ ne lii docteur moo ko wax wala moo ko def. Déedéet, amul. Ngeen nangu koo jël di ko def ci seen yaram. Lu docteur certifié wul, amul dara. Ngeen ba ko, mooy li gën. Loo xam ne dalay lor ëllëg, ba ko da koy gën. Te nag ñi koy dund bari na de. Kii rek moo ci am fitu wax lii. Billaahi, ñi koy dund bari na, waaye kii rek moo ci am fitu woo ma ba pare nag dëkkuma nag ku ma neex la nag. Ndax xamul lu tax? Ndax dafa da ngay wax ak moom muy xàqataay naan ma maa ngi ree réew gàcc de, waaye la may wax moo tax may ree, li ngay wax moo tax may ree. Mouhamed, da ngaa dëggu. Ah, yaa ma woo di xawma la, xamaa ma. Boo ma wooyee wax ma kay, ma tontu la rek. Li ma la mën a lii sama loo xam ne su ma taalee sama live noonu laay wax. Man nag li ma ci gën a neex mooy man du wax dëgg Yàlla, du ma tudd tur jàmbur. Ma profité ci boo leen demee ci sama YouTube, boo leen xoolee photo bi di ngeen gis numéro bu bees bi, parce que numéro bi fa nekkoon dama koo dindi. Dama fa numéro ba fa nekkoon, képp ku leen di woo ci numéro boobu du man. Dindi naa numéro boobu, def naa fa numéro bu bees. Kon képp koo xam ne nii am nga confidence wala injustice nga dund ko, bind defal ma audio nga bàyyil ma ko fa. Donc numéro boobu mooy numéro bees bi. Numéro bu képp ko amoon numéro beneen bi bu yàgg ba, bu yeboo nga dindi ko, ndax moomu dama ko boom. Loolu dama bëggoon wax. Donc loolu il fallait que mu leer, te loolu dinaa ci wax a wax a wax ba sonn, parce que loolu mënut a nekk. Ba pare dafa am loo xam ni ñaar yoo xam ne nii dañ ci wax. Man jigéen ni muy volé, xeesal bu métti bi, xeesal bu métti. Xam nga am na loo xam ne boo ko waxee nga yaakaar da ngaa bañ nit, fekk bañoo ko de. Mais dëgg boo ko gisee du nit moo tax nga di ko wax. Man li may wax, barke Serigne Babacar Sy, bu dee sëpp heure boo xam ne man Mouhamed yëkkati naa sama gémmiñ gi wax, du sama xarit bi koy def moo tax may wax. Parce que parfois damay wax, sama xarit envoyé ma message, woo ma ne ma: "Waa Mohamed, dégg naa la ngay wax, mais man dama ma ne ko du yow yaa tax may wax, billaahi du yow." C'est-à-dire loo xam ne nii, c'est-à-dire yow bu ma amee xarit muy def lu bon, man wax naa la ko ci biir foo xam ne kenn nekku fa. Mais bu ma toogee di ko wax ci mbedd mi, c'est-à-dire di ko wax pour ñëpp, waxuma ko pour yow, mais dama koo wax rek pour ñeneen ñi jël ci, c'est-à-dire en général. Merci beaucoup. En général moo tax may wax, mais duñ ko comprendre noonu. Da ngay gis nit ku la ci mere sax, waaye man nag ku ma mere sa bopp. Waaw, man ku ma mere yow a, ku ma mere yow la de. Sama yoon nekku ci ndax dunduma la, yëguma ko sax. Waaw, li Kéba Seck di way, yëguma ko sax. Barke sëñ Babacar, man booy ànd ak man da ngay nangoo ànd ak man ci dëgg, parce que man boo ma waxee dëgg dama koy nangu, waaye yow tamit nangul dëgg gi may wax ak yow, parce que loolu laa gëm. Dëgg gi may wax ak yow, nangu ko. Te nag am na koo xam ne nii ci bulet yooyu ngi ci xeesal boobu am na ci cancer de. Loolu dinaa ci ñëw, parce que damaa bëgg affaire bi nit ki wax ba ma dégg lu baree bari, ndax li ko waral du lenn lu dul complexe bu métti cam. Te ki gën a bon ci doomu aadama mooy ki nga xam ne dafa complexé. Yow looy complexé? Looy complexé? Man naa déggoo ma, déggoo li ma leen wax de. Man bu ma doon jigéen, ñaaw naa, merci, waaye am naa jom. Ñaaw naa, merci, waaye am naa fulla. Ñaaw naa, merci, waaye kenn du ma dégg ci lu bon. Waaye nit koo xam ne nii tey loo tey man de man Ma ñaaw de moo ma gënal ku ñàkk, moo ma gënal ñàkk jom. Ñaaw moo ma gënal ñàkk fayda. Ñaaw moo ma gënal junni yoon xasaw xunn. Ku la gis kenn xamul looy nuroog. Foo dugg bàyyi fab xet.
Makoy mu yaay makoy
Foo dugg am nga fa, c'est-à-dire loolu mooy dëgg. Non, wax naa ko. Fokk nit gis fii loo xam ne nii, c'est-à-dire nit bu fekkee ne am na loo xam ne ni def na ko. Am na loo xam ne nii nit def na ko. Tey non, waxu cancer bi wax naa ko. Am na ñoo xam ne nii, wallahi al azim, complexe moo leen taxa dugg ci yenn yi. Da ngay gis ko ñuul ko rafet bay bëgg dee, boo ko gisee macha Allah. Am naa ko ma ci xamoon, billahi wallahi talaay. Am naa kenn koo xam ne xam naa ko ci, boo ko gisee mi ngi ñuuloon rafet macha Allah. Da ngay wax ak moom, da ngay xam ne kii teen bi mu yor macha Allah. Ngay wax ak moom muy reetaan kaf, waaye yàq na ko, billahi yàq na ko. Boo ko gisee kenn xamul ni muy niroog, wallahi azim. Boo ko gisee kenn xamatul lu muy niroog. Weex tal, xeesal xeesal ba nga xam ne kenn xameewtu man bi boo gisee si xam ba pare nag bëri ay timpi tampa yaram bi. Foo gisee fii ñuul na, fii xees na. Ma ne koy ngay niroog multicouleur, barke sëñ Babacar Sy. Yow de multicouleur ngay niroog fi mu toll nii, kenn xamul lay nirool. Fii ñuul, fii xees, ba pare nag foo gisee muy yagari yagari di yul yul, ba pare nag bëri wax mel ni sekku bu feebar. Ma ne ko yow sa xeesal bi dafa mel ni da ngaa xeesal sa gémmiñ gi, parce que wax bëri nga wax fi mu toll nii, wax nga xeesal bëri, da ngaa bëri wax, kenn xamul looy niroog. Kenn xoolee sa yaram bi timpi tampa, fii ñuul, fii xeex, sa yii boo ko gisee ba pare foo gisee foo ko fekk mi xasanu, foo ko fekk mi ngi xasanu. Te nag gis nga bu defee parfum, parfum bi doo ko yëg. Nee naa ko nag dimbali ma, boo ñëwatee di waxtaan ak man ngir Yàlla yonent bi, sa xeesal bi wala sa diw bi dee ko diw par guddi di fanaan di nelaw, boo yeewoo sangu, bañ koo diwu, parce que boo diwoo ba toog ci nit ñi man sax yow kenn xamul looy xalaat. Kenn bàyyi leen complexe amul te ni mu rafete woon, buñ ko wane woon photom démbam ak tayam, nga xam nga ne allahu akbar, yàq na boppam. Moo tax wax naa ko rek, nee naa ko boo xeesalee rek naa leer ne boo xeesalee moom ñëpp lay bàyyi, fii laa lay taf. Wax naa ko ko, billaay wax naa ko ko de, barke sëñ Babacar Sy. Nee naa ko boo xeesalee fii laa lay taf, sa photo démb laay jël teg ko fii ak sa photo tey bi xeesal bi. Billaahi maa ko ko wax, barke sëriñ Babacar Sy. Ma ne ko boo xeesalee damay jël sa photo démb bi taf fii ak sa photo tey. Ah waaw waaw, ah nit ki di nga mel ni nga mel, yow ñëpp ñee la, nga naan waaw waaw man de xanaa sax boo moytuwul. Ma ne ko xaw ma da ngay kaf wala kafoo de, waaye boo même boo dee kaf sax sa photo yi naa ko jël taf ko fi, ne leen xool leen ni mu meloon te kenn xamul ni mu niroog, muy mel ni signal bu feebar. Xool leen ko, loolu laay koy wax. Ndax yow nit ku doo mel ni nga mel ba ñëpp bëgg la, nga rafet macha Allah, ñëpp bëgg sa teen. Tey nga jékki-jékki bëgg xoole naan xaal ma sax, est-ce que du ma essayé lii? Essayé ko seet, boo ko essayé ñëpp ba ma de, parce que bu boobaa dinaa la taf te musuma taf doomu aadama. Wax naa ko ko. Nit dafa am loo xam ne ni moomoo ko. Bàyyi leen xeesal bi, amul njariñ lu dul feebar la leen di indil. Brouette yi ngeen di dugal seen taat du leen indil, di ngeen ci am ñaari résultat. Xam nga résultat bi mooy lan? Di ngeen ci am benn mooy lan? Mooy di ngeen ci am instant yi loo xam ne ay picc la yuy feeñ, picc yu bari. Waaw waaw. Deuxième bi mooy lan? Xeñ kun ngay xelli. Waaw, loolu moom mooy résultat moom boo xam ne ni moom d'office nga koy am. Boobu moom billaahi wala nga naan ko waatal sama kaamil moom d'office moom di ngeen ci xeñ kun ko leen jigéen mu daw leen cam. Ba pare nag ngeen teg ci am ay picc seen kanam, foo leen dugg bàyyi fa xet. Ay yàq sa waay. Man de ki nekk ak yow, man de kooku bakkan bi baax na. Kooku de bakkan bi baax na. Waaw waaw.
Jigéen ñoo xam ne ni ay day ngay dugalaat sa taat, yow sa taat yi di génne ay day, ngeen baal ma ba pare sa yow sa taat yi ay day lay génne de, waaye yow dayu éléphant ngay dugalaat sa biir taat. Ayaa baax.